Élément bi ñu Abdou Top.
Jot nga jël li nga xamante ni moo di gaal gi, ndax mën nga ñu wax bi ngeen di jël gaal bi, nombre bi ci ñaata la toll?
Gaal bi mu ngeen nekk exemple 30 personnes, ngeen dem ba ci biir mu manqué nekk 25, yenn cinq yi doo ko gis.
Mu manqué naka? Dañuy gaañu, ñu sànni leen wala?
Non, des fois mu nga jékki-jékki di waa ji, kenn du xam kenn fu mu jaar. Ah, da nga jékki-jékki rek, ah, capitaine bi ne: ah, man de diw nangam nangam laa compté woon moo nekkoon ci gaal bi. Ah, nga ne ah, diw ak diw rek ñoo fi nekkul, fa la ñu war a jaar. Te des fois nga dem ba ci biir géej gi, jékki-jékki rek gis ko sóobu te dara du ko dal.
Ci gaal gi lay jógee.
Ci gaal gi am na ñoo xam ne dañ naan la sama yaay moom ma yónni quoi, daf ma yàqamti. Léegi yow bu fekkee da nga nekk ci gaal gi wala xamoo géej wala amoo sa bopp rëyul lool lool lool, loolu bu la jàppee ba amul sens dëgg da ngay dof. Gaal yi am na lépp, am nay dëmm ci biir, ay nooxóor, lépp nga ci biir gaal yi. Est-ce que yoo xamante ne tey ji boo ko doon wax fii ba suba du jeex.
Ndax yow gaal gi nga xamante ni moom nga jëloon, gaal gi dafa am genre yu mel noonu wala?
Ah waaw, am na kay, parce que ñun suñuy gaal des fois gars yi dañuy nekk ci biir, métti bu muy métti rek day dem ba dañuy xaw a jëfur. Mais loolu nag diggante Maroc Espagne moom loolu lu mu ciy am bëriwul. Mais fekkee da nga départ Sénégal pour jëbali foofu moo gën a sori, yàggaay bi si lay gën a métti. Da ngay gis sax gars yi dañuy nekk di tamante seen biir.
Gën a garaaw comme naka?
Des fois tey mu nga ànd ak koo xamante ne carrément yéen a bokk. Yaa ngi dégg?
Bokk ci deret.
Famille wala ngeen xamante, yaa ngi dégg? Nga jékki-jékki rek mun la tàggu tàggu naa la de, mes dem yoonam doo ko gisee. Ko bu fekkee yéen a ànd, boo demee parent lan nga wax seen parent? Am na ñoo xamante ne ñun ma seen gaal ñoo dem ba ci biir géej, léegi ay muus yuy jooy ci biir, te moom nee na bu gisee du gis muus, du gis dara. Nee na ñu bëri sax loolu moo leen jàpp sax, ñii ñoo tiit sax tëb. Ah, tey ji Maroc bëri na ñoo xamante ne tey ji dugg na Espagne ñu génnewaat leen, mais seen bopp yi dafa dem, bëri na fa am pagaille.
D'accord, ndax yéen jot ngeen a yegg fi nga xamante ni moo di Espagne wala?
Waaw, egg nañ nag. Ñu ba ñu eggee, maanaam Mohamed VI dafa bàyyi woon yoon bi, si lañ profité dugg. Ñun ba ñu duggee après ñu indiwaat ñu Maroc quoi. Ñoo xam ne ah, li la Yàlla dogal. Am na ñoo xamante ne tey jii ñu ngi Maroc liggéeyu, defuñu dara.
Yow benn yoon nga dem ñu woññi la wala dem nga ñaari ñaata yoon?
Da ngay tànt rek, damay dugg naa Almeria, dugg naa fa. Gars yi, Almeria si Espagne la nekk, maanaam boo demee Nador, boo nee Almeria si Espagne la bokk, île la.
Tante nga ñaari yoon yow.
Non, foofu kay moom boo bëggee dégg-dégg, ñun suñuy vie yëpp tante la. Amul ay dem liggéeyee nii toog nii de, déedéet. À chaque fois forêt bi ngay nekk, doo dégg, forêt bi ngay nekk, yow da nga duggee rek moo lay ñor, nekk si leneen rek gars yi mënuñ dugg bàyyi la.
Yow boo duggee ci maanaam ci forêt bi ngeen dëkk, su ngeen gisee kuy dem ngeen dugg, bu ngeen demee bu ñu leen wàññiwaatee ngeen ñëwaat ci forêt bi.
Maanaam forêt bi dafa jege barrière yi, maanaam porte boobu noonu mooy porte Almeria. Boo demee tey ji Nador, boo demee Gorgo wala Farxana wala Casillaco, loolu ay forêt la yoo xamante ne dafa jege trop Espagne. Mais aussi y a des caméras surveillance. Léegi bu fekkee da nga nekk koo xamante ne carrément xamoo fa, xamoo si dara, nga ne porte baa ngi nee nga ne xaaral ma dem, soo ko defee doo ko defati. Ku mën a dimbali sa rakk wala sa jarbaat wala sa doom, dimbali ko. Bul xalaat ne kii su ma ko dimbalee daf may raw ak yooyu noonu. Non, dimbali ko. Boo ko dimbali wala day jël gaal gi nii dem dee, après nga ne fa du jooy, indi ay nag puukareewu nangam nangam, loolu moo ko fi jar. On doit dépasser ça aussi, parce que tamit ñun duñu ay mala, duñu ay bëy, ay nit njaay lañ, te bakkan dafa fort, voilà.
D'accord, yow mën naa xam lan moo la poussé ngir nga jël li nga xamante ni moo di gaal gi? Pression familiale la wala loo xamante ni yow ci sa naf su bopp bakkan nga ko def?
Benn côté dama ne pression sociale quoi, ndax man maa ngi sant Yàlla quoi, sama yaay mu ngi si këram, paa bi mu ngi si këram, sant Yàlla quoi. Mais kenn ku nekk tamit am nga droit am sa bëgg-bëgg, ni nga man lii laa bëgg, jaar si voie bi wala si voie bee. Amaana nag voie bi c'est compliqué, bee c'est négatif, comprendre nga? Mais pas ay situation famille ñoom may tax may dem ni. Ah, sant Yàlla si côté boobu quoi, xam nga. Mais nag am na ñu bëri nag situation famille moo tax ñuy dem.
Waaw.
Ca Bambi ñu Gërëmaale ki nga xamante ne ni moo ñu jox élément bi, muy waa Wasaare TV.
Déglu ngeen élément bi.
Ay ca mu ngi noonu.
Wassare TV, ñu ngi leen di nuyu au passage. Ah, ñoo ko déggandoo, réew mi toj na, réew mi waxul dëgg. Mais dafa am lu ma jaaxal ci waaj bi muy wax, nee na tant de personnes lañu woon, après ñi jékki-jékki gis ñiy wàññeeku. Léegi ñi wàññeeku lu leen wàññi? Ñii di dee ci biir, ñii di xiif ci biir. Man daal maa ngi nuyu sax au passage Youssou Ndour numéro 2 ca jamonoy bateau le Joola, ndax ci ñu muccoon ci la bokk ba mën a toog di joxe ay explication. Donc aussi man sama xalaat ba gàtt, gaal gi moom ku amul bopp ku ne, man dama lay conseiller à ce que nga toog, ndax buñ la répartir, buñ la indiwaatee, mën buñ la répartir, mën nga ci am problème dépression, mën nga ci stressé, mën nga ci am complexe. Buñ la boo bu sa morom rëccee tamit nga ñëw, wala kenn des ci géej gi, wala nu mu dee ñaaw, après dina la traumatiser, dina des ci sa bopp. May jaale Papito Kara, sama doom jooju nga xam ne bi mu génnee kaso ci njëkk a boo woo, defe naa ne ci laa bokk. Te bu ma sañoon na xajoon na fi lool, ndax xale bu am njëriñ, xale bu am jom, xale bu amoon vision, macha Allah, am fulla, am fayda. Donc yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko ay bàkkaaram, te mu yeggalee ndawam àjjanay firdawsi yi, ay waajuram Yàlla may leen xolu muñ, may leen lu leen lu ñu suturloo, ndax yaakaar doo nga ko taxoon di dem. Xaru jiwul, risqué wul, jàpp naa ne da doon dem pour daane doole. Noonu la destin bi demee, loolu la Yàlla bi doon ci jëbi, ala kulli alfa lay des. Gënaluñu woon nag, waaye ñun ñu fi desit Yàlla na àpp soree Yàlla yërëm ko daal, jégal ko ay bàkkaaram. Mange réew mi yëngu na, tiit naa ci xale yi nga xam ne fi ne dañoo xabtalu. Te d'après sànq maa ngi déglu ci information yi, nee nañ ñun 17 millions sénégalais d'habitants lañu woon, léegi dégg naa ñu ngi ci 18 millions et quelques. Donc bu ñu demee ba ci 18 millions et quelques tamit, nit ñi di gën a dee, est-ce que duñ defaat moyen aussi au lieu de plus? Donc plus bi fu muy jógee? Ñi dee bëri nañ, ñaata nit ñoo dee ci at mi ak li wees ak nangam, donte Yàllaa yor bakkan. Man daal tiit naa, réew mi yëngu na, jaaxle naa, Diop.
Waaw Bambi, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi jaale Papito, vraiment di ko ñaanal Yàlla suñu borom jégal ko te xaare ko àjjana ak mboolem ñi nga xam ne rek dañu loru ci biir géej bi. Mais man problème bi ma am mooy le fait ñu nit ku dem ba àgg, kooku xam nga ni yaakaar moo la yóbbu. Donc ñu rapatrier leen, indi leen, jël xaalis jébbal ko état bu Sénégal. Tey suba maa ngi koy wax ci rajo bi, ma ne de xaalis boobu noonu ñuy jël di ñu ko jox, pourtant de ñoom li ñuy am fii Sénégal, ñun ñi nga xam ne ñoo moom suñu suuf sax amuñu ko fi. Kon donc li ñu naan ndimbal la, man pour man du ndimbal, parce que mënuloo ñëw ci dëkku jàmbur nga piller la fa nekk yépp ci ay ressources, dem sa dëkk. Ay migrants ñëw nañ, nga jëlaat leen, yabaat leen ci avion, indi leen, jël xaalis jébbal leen. Te xaalis boobu kat amaana jeunes yooyu noonu mën nañ ci sax bañ a jotee, parce que état en général bi fi Wade di nekk loolu xewoon na fi. Lan leen joxoon? Ay sandwich. Ku nekk noonu nga si liiwaatee loo su si waaye amaatit yaa ko dem wutal ko sa bopp. Mais même bu dul pour loolu, du pour séddoo, nga fexe ba teg ay mbir yoo xamante ne ni jeunesse bi dinañ mën a am fu nu liggéey. Man foofu laay waxee. Donc ñu am un ministre bu nga xamante ne ni mooy Pape Malick Ndour, du ma tàyyi di ko wax mukk, moom lijjantiwul jeunesse bi. Moom lan moo ko ñor? Coowal Ousmane Sonko wala d'accord, lan moo tax Macky Sall fal ko pour mu jàppale jeunesse bi.
Def bi loo Macky Sall falaat ko.
Mani la.
Remaniement bi lu tax génne ko?
Danga may déglu ma wax la.
Ah déedéet, dafa lay laaj.
Modou Diouf.
Déedéet, dafa ma laaj.
Laisse-moi terminer.
Léegi affaire génn ci, dama koy laaj lu tax Macky Sall remaniement bi génne ko.
Dama ne Bambi. Sunu ministre de
Xam nga ruube yëpp ko bët.
Moom Pape Malick bu demee ci télé yi, au lieu mu jéem a wax nu mu mën a def pour jeunesse bi am liggéey si lu ñu jàpp, mais du ko def. Bu ñu ko waxee lan nga am programme pour jeunesse bi, muy wax nu ñuy defaree ay new, nu ñuy defaree ay nangam. Ça loolu certes soxla nañ ko, mais du loolu moom mooy tax Sénégal jeunesse bi mën a am loo xam ne dañ koy suturloo ba du ñu dem di jéggaani. Donc moom priorité am lu mu waroon dem, est-ce que affaire yi bi muy xawee ba léegi dégg nga ko mu àddu si? Te pourtant jeunesse bi rek ñoom ñooy xel di dem. Yow ñu ne la man waxuma waxoon président Macky Sall, Malick Ndour lay waxal, moom mooy jiite jeunesse bi. Au moins lu mën a xew, moom waroon na di génn di assister ñi nga xamante ne nii ñoom la ñu, non seulement dañu leen indiwaat, ñi nga xam ne dañ si ñàkk leen, mu jaale seeni ay famille, parce que métti na. Moom moo waroon def de telle sorte que fii benn jeunesse du fi gël di miraas sa bopp di dem di tukki ji. Yaa ngi dégg de. En tout cas métti na ba fa métti yam te moo Diouf baal ruube te xam nga ni tooñ fayu. Vraiment ñi ngi jaale ñëpp, métti na trop. Nañuy espérer nag prochain peut-être gouvernement bi di ñëw, incha Allahu rabbi, dinañ xar seen tànk tubéy ba li nga xamante ni moo di immigration clandestine bi moom bu mënul jeex mu wàññeeku, parce que jeunesse bi yaakaar rek moo leen yóbbu. Fii da ngay gis koo xamante ni di day xëy wër, xëy ba suba ba ngoon jot, gàddu ay bagage am mun ta jarle. Amaana bu ñu tegoon ay infrastructure yoo xamante ni nii jeunesse bi dinañ ci liggéey, amaana yii yëpp du am. Metti na trop, Bamba.
Métti na trop mange. Foofu laay dugg ak Assane. Réew mi yëngu na, réew mi waxul dëgg, Assane. Réew mi métti na, xale yaa ngi risqué te ñoom leer na leen ne lii may dem diggante dund ak dee la, te xale yaa ngi dem ba tañ taayiwul. Ministre bi tamit mange boobu ba léegi xale yaa ngi dee, musul génn jaale benn famille, te ba tey Macky Sall da koo falaat. C'est ça qui est mon problème. Man tamit loolu jaaxal na ma. Ah donc moom fal nañ ko, Macky Sall defaat renommement, dàbbalewaat ko, te ñëpp xam nañ ne liggéeyul, parce que bu doon liggéey war na investir loo xamante ni Sénégal xale dinañ toog ba duñ jéggiwaat, ndax charia saas dina ci ñëw ci charia islamiyya, ndax nee nañ la réew mi nga juddoo wala réew mi nga nekk boo fa mënta am charia may na la nga jéggaane. Kon yaa problème ci suñu réew mi ba tax jeunesse di maam. Assane, ñëwal, réew mi waxul dëgg.
Non, émission bi neex na. Émission bi moom tey wër naa daa neex lool, macha Allah. Kontaan nañ bu baax a baax. Mais Bambi, xam nga réew mi moom dafa am ministre de la jeunesse, am ministre de emploi pour ndaw ñi, am ministre bu ñu dénk géej gi, am ministre bu ñu dénk jaww ji. Lii lépp dafa am. Ki ñu dénk géej gi mu war koo saytu.
Am ñoo xamante ni ñoom lañ jël spécial, muy ay takk der yoo xam ne ñoom ñoo war a saytu géej gi.
Marine nationale.
Voilà, ba bépp saay-saay réew bu jógoon beneen réew di dugg si suñu géej gi, ñooñu dañ leen di téye, dàq leen wala ñu jàpp leen wala ñu indi leen.
Dëgg la.
Léegi lan moo tax ministre bi woowee wàllum xëy mi joxewutum xëy, ministre de la jeunesse di jëntiwu jeunesse bi, ministre bi yore géej gi ñuy daaj ab gaal si tefes gi, defar ba mu jekk, teg yéeg ba dem ba àgg te gisuñu ko?
Ku leen
Est voilà, est-ce que kon suñu géej gi am na kaaraange? Est-ce que kon suñu réew amati na kaaraange? Est-ce que jarati na ay frontière? Benn beneen bi it, boo àggee, ndax man démb rek ku fa nekk woo na ma, nee na boo egsee Espagne bañ jàpp la ba dugal la ba toppatoo la ba pare, dafa am mën nga faa téye un mois, mais boo bëggee doxantu heure, am na heure boo xam ne dañ leen di tijji ñu génn dem doxantu ñu ñëwaat. Booy ñëwaat da ngay présenté wu, ñu bind heure bi ñu joxe woon, ñu ku gën a respecté heure yëpp dañ koy noté, ku gën a am discipline, ku gën a yaru, ku ëpp doole, yooyu yëpp. Léegi nag suñ demee ba àgg si ñuy génn, dañuy ñëw tànn, xool kaye bi, heure bi nga génnoon, ñu gën a respecté, ñi ëpp doole, ñi ñu soxla, daal leen di jël yóbbu leen si yeneen dëkk, si ay hôtel, woo seeni mbokk ñu jël si leen. Ñi nga xamante nii nag xañ na yiñ tànnit yi la, ñu indiwaat leen. Tànnit yooyu nag dana am sax lu ñu leen di booleel, mais dañuy tànn. Kon képp kuy dem, yeboo nga am doole wala nga yaru wala nga jàng wala nga am kii, mais boo ko defut yëpp dañ lay indiwaat. Kon ñi ñuy indiwaat du caagin dañuy àggale ñu dëppaat leen, déedéet, dañ say tànn ñañ soxla dugal, ñi soxlawul ñu indiwaat leen.
Ah, noonu la demee. Affaire de tànn la.
Noonu la demee. Waaw.
Donc foo nga am biceps, am doole genre. Mais man gis naa xale yi xiiboon ñu dem asante yegg nañ de.
Non, ku si àgg da nga dëppaat.
Te jamonoy gaal ga.
Waaw.
Donc di ci nuyu sama rakk ju jigéen ju sama maalo, xam na boppam ca jamonoy gaal ga, ba gaal di doog a xew te jigéen la ci la demee woon, macha Allah, muy jàmbaar loolu, di jigéen ju mën góor, teral ndeyam, teral baayam ca jamonoy gaal
Lii mooy problème bi nag, li nga wax ni yow mooy problème bi, li nga wax nii mooy problème bi. Dem na ci gaal yi, teral papaam, teral yaayam.
Teral na ndeyam, teral na baayam.
Ñu toog fii dootuñ mën a toog.
Billaay dëgg la. Xam nga dafa am benn influenceur bu nekk réew ma bu naan Sénégal da ngeen a soxor, da ngeen a iñaan, bu ngeen dikkee naan Europe amul dara, dañuy baleeka, dañuy sang tubaab bi, ñëw leen fii am na liggéey. Te c'est vrai, parce que image yi ñuy gis la ak li ñuy lancé. Moo du réew mi yëngu la ngay wax ci xale yi ak ñi nga xam ne nee nañ moom duñ bàyyi, duñ toog, foofu ñu dem ci gaal gi, ñii ngi dee, ñii ñu ngi ñëwaat, ñii ñu ngi dem di tamit di rëcc di teral seeni waajur yi.
Ma jigéen, bàyyil temps bi, wax nga, bàyyil nit ñi wax, bu masala xajut ñu bàyyi masala jëm ñu leneen. Kii bi ba bam yi, li nga wax dafa am solo. Maa ngi jaale mbokki Papito Kara yi. Papito Kara symbole la rek ci jeunesse bu ñu am léegi. Xam nga réew mi yaakaar rek moo ñu fi téye.
Ndeysaan bi la.
Oustaz bu xëyee jóge Thiès di ñëw fii, yaakaar rek mooy tax mu jóge. Nit ñi yaakaar rek la ñuy dundee, dundee wuñu leneen. Te gis nga réew mi, xale dañoo commencé perdre espoir. Léegi li ñu ko andil, Wolof Njaay daf ci joué lu bari. Tey moo xam naa ne gars yi dinañ dal sama kaw. Dafa am slogan yu ñuy yere yoo xam ne taxawul. Ay njëriñ loo fekkee.
Wallaay.
Yooyu taxawul. C'est-à-dire que gis nga réew, ay génération, ay génération ñoo koy tabax. Gis nga Amérique, bi ñu la nettalee seen histoire ba nit ñi amee nii United States ba am union bi nii, mais ñu bari ñoo dee.
Dëgg la.
Ñu bari dañoo def sacrifice yu bari soog am union bi nii. Gis nga réew, il faut ñu koy tabax ci ay génération. Dañoo jàppoon ne 2024 bi benn cap la pour tabax beneen génération nit. Waa jugu fi, jugu fi, mais dama bëgg a wax ne xale yi yaakaar bu waru fay jóg ba ñu dem.
Dëgg la.
Maanaam gis nga man wax naa fi keroog ne man dama contre immigration, xaw ma lan la. Nañ ma baal ñi koy def, am naa ci ay xarit, j'ai beaucoup de respect pour les moodu moodu, ay jàmbaar lañ. Mais man dama contre immigration. Xam nga dama contre immigration? Immigration dafay suuxal réew. Tey ñun ñëpp bu ñu légaliser, ñun ñëpp ñu dem. Suba kan mooy toog fi def émission?
Léegi xaalis Xaalis bi fi dugal nag.
Xaar rek, ma jigéen mii bu ko jëkkëram yóbboo Defal naa yow sa jëkkër bu la yóbboo, kii jëkkëram yóbbu ko, Assane départ, ma départ, Oustaz Souleymane Diaw départ, kan mooy toog fi?
Mais Modou, ci foofu.
Xaar rek, xaar rek, nit ñi nañu toog ci réew mi liggéey.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, nit ñi toog ci réew mi liggéey, malgré nag Sénégal métti na benn paire métti boo xam ne dafa doy waar. Gis nga ma jigéen dafa ragal. Ma jigéen, Pape Malick du ci dara.
Dara la ci.
Xaar, du ci dara, xamul tax du ci dara.
Dara la ci. Bu ñu defoon ay jéego kenn du dem.
Waxal borom ndeyu mbi liggéey.
Moom ak président bi yëpp laay waxal.
Kay.
Man kiiwuma de, ñoom dañu war a def ay effort.
Macky Sall la ñu fal. Jox ko 6 000 milliards wala 7 000 milliards, ne ko defaral ñu suñu réew. Macky Sall tànn ay nit ne Bambi dénk naa la nangam, Assane dénk naa la nangam, moom dénk naa la nangam. Gis nga nit ñooñu mu tànn, ku ci deful loo war a def dalaa war a teggi, andi keneen mu liggéey.
Dëgg la.
Léegi lan mooy politique gu état jeunesse? Wax nañ fi 100 000 emplois par an, 50 000 emplois par an, ba léegi dara. Xale yi ñu ngi gën di génn di dem. Nañu toog. Gis nga toog bi nekkul ne Ousmane Sonko bu ñëwee lépp dafay baax de. Gis nga aussi réew mi bu ñu naxante de, nekkul ne Ousmane Sonko bu ñëwee rek dañuy commencé garab yi di witt or ñuy def nag. Non, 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 non.
Mais jeunesse bi am nañ
Ma jigéen, xaaral, li may wax ni dama koy wax.
Li mu wax dinaa ko wax ba jeexal. Nit ñi nañu toog ñu gëm seen réew. Te xam ne réew mi benn nit du ko defar. Askan moo koy defar. Dañoo jàpp ne Ousmane Sonko espoir la pour ñoom. Jël nañ ko, jàpp nañ ko, dugal nañ ko ci kaso bi, ñun non, espoir bi jeex na. Espoir bi jeexul, tey lay war a commencer. Ousmane Sonko mën nañ ñëw andi projet bu baax. Waaye moom buñ ko Yàlla bu ko andi woon tey ci ñaari mandat mënu ci liggéey Sénégal, Sénégal na cooc. Day tàmbali bu dem, keneen ñëw eggali ba réew mi di jagi ci.
État
Loolu mooy dëgg bi. Léegi nag buñ ko abandonné dem, gis nga tubaab bi aussi dañoo am problème. Tubaab bi dañoo nekk ci crise aussi. Xam nga Assane nee na ñi am doole, loolu mën nañ ko nangu. Ndax ñoom soxla nañu main d'œuvre, mais soxluñu tamit ku fay ñëw di tambambaalu. Bu ñu xamee ni kii mën nañ ko utiliser ñoom pour, parce que ñoom seen intérêt la ñuy doxal. Mën nañ ko utiliser pour yokk seen koom. Ñoom danañ ko utiliser pour yokk seen koom. Mais ñoom aussi soxlawuñu seen population di exploser ba ñoom tamit ñuy am problème pour maintenir nit ñi. Léegi nag xaalis bi nga wax moom lañ leen di accompagner. Xaalis boobu nga gis, mais xaalis boobu ñun waruñ ci dépendre sax pour defar suñuy jeunesse. Milliards yi ñu am ne lii nangam, lii nangam, nañu jël milliards yooyu ñu dugal ci biir jeunes yi encore. Mais nag xaaral rek, état, xaaral rek, xaaral rek.
Moo Diouf, waxuma la ne la xaalis bi lañu yaakaar pour defar suñu, dama ne la xaalis boobu ñuy wax ne ndimbal la.
Da nga ne mën nañ ci defar. Waaw.
Du ndimbal parce que ñun li ñu am moo ëpp fuuf ñoom li ñu am, parce que ñoom fii la ñuy ñëw pour piller suñuy recherche pour yóbbu ko.
Waaw. Xaalis boobu ma jigéen, ndimbal loolu moo ñuy sonal. Ndimbal loolu moo ñuy rey, moo ñuy sànq. Gis nga ma jigéen.
Waaw.
Réew da ngay teg éducation bu baax, teg santé bu baax. Nit ñi liggéey, nga may leen ay opportunité ñun mën a am jëriñoo seen biir réew. Ku nanguwul jàng, nanguwul liggéey, état amul ci yow benn solution. Dañuy wax dëgg aussi. Ku nanguwul jàng, nanguwul liggéey, état amul ci yow benn solution.
Bu fekkee njàng amul liggéey amul.
Waa xaaral rek, waaw, loolu laay wax.
Bu njàng amul liggéey amul.
Ñi nangoo jàng.
Da ngay gis ku jàng ba yor ay diplôme am xëy.
Loolu jaaduwul, loolu jaaduwul, loolu jaaduwul.
Mais di taxawaalu. Mais Modou, xale yaa ngi yor seen diplôme, am seen bac de plus te liggéeyuñ.
Waaw, loolu moo tax ma ne jaaduwul.
Da ngay gis tey koo xamante ne nii da lay wóor ne kii mi ngi ak diplôme am, nga dem yu def déposer sa CV ak sa lépp, duñ la jël. Maa jigéen am benn link, am benn bras droit, ñu jël ko teg ko à sa place.
Kon xam nga Kon xam nga réew mi ni muy doxee baaxul.
Loolu aussi c'est pas bien. Parce que réew mi ni muy doxee baaxul, lobby la. Moo tax nag léegi man nangul naa la sa xalaat, d'accord ci immigration, loolu yow la engagé, mais man j'aime bien immigration parce que mu tax tubaab bi lim ñuy fay, li muy fay suñu xale yi, suñu doom yi, suñu càmmiñ et tout, sénégalais bi fayu ko sénégalais. Sénégalais soxor na, mun na tuuma, mun na yàqal nawle. Foo nekk ci lu baax am fa tur sax ñu yàqale, mais tubaab bi xamuñ loolu noonu vraiment. Te fee la ñuy fay du fii courant du. Bàyyi ma jox oustaz Modou temps bi, bàyyi ma jox oustaz temps bi, xoj nañu. May ma ko rek Modou, tey moom jigéen maag maa jigéen laa solo man moom def ko tey maa jigéen la. Oustaz, émission temps bi moo tax ma dagg Modou Diouf. Certes bëreetul, defe naa ne 2 3 minutes moo des, mais mën nga ci joxe sa xalaat ba pare. Daal di ñëw tam ci charité islamique lan la wax, ndax ñëwoon nañ ci dem gaal gi, nee nga am na yéen yoo xam ne xaru la genre. Donc réew mi yëngu na oustaz, xale yi ba tey xàddiwuñ. Chaque jour nga gis ku dem ñëw dee, te taxul man ma toog ne diw dee na, kon nag xaama tebbi waat samay dëbës, damay gën a dem. Wala seeni yaay tekki seeni natt wala jaay seeni takkaay rien que pour seen doom mën a jëriñ. Parce que oustaz nag lépp luñ mënta ko wax itam, réew mi xam nga ne Sénégal métti na, dund gi cher na, location cher na et tout, soxor gaa ngi ci réew mi, dara doxu. Donc xale yi nag yoon la ñu dem wala yoon ñu bañ a dem, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, xam nga moom laa yàgg wax rek, expliquer ko tam, yàgg cee leeral. Ki jóg di daanu ji doole moom mënoo ko ni da ngay xaru. Yaa ngi dégg? Ki jóg di daanu di doole bambi mënoo ko ni da ngay xaru.
Dëgg la.
Maa ngi ñëw de, bàyyi ma daane moo daane di nga xam ne lépp dëgg la.
Ah, mais yaa ko waxoon.
Maa ko waxoon de, dellu ma ci ginnaaw de.
Waaw.
Yow xamee nga ma wax dellu ginnaaw.
Ah de, boo taxawee ne loolu Maa ngi yow xamante nañ.
xam nga fàtte ma, waaw, bàyyi ma daaneel. Waaw, mu ngoo dama ni.
Waaw, leer laa
dama ni ki jug ni day daanu ci dooleem, ko kay koy day jaamu ci Yàlla sax.
Waa léegi lu tax nga ne kon ñu dem ci géej gi dañuy xaru?
Waa léegi déglu ma Waa déglu ma, da nga may déglu. Bu ma dégluwul bëgg maa jiitu sama wax, bëgg ma koo xam sama gént boo ko bëggee nettali ak du tukki. Dama ni foo xam ne dañu yoon wi boobu ba tey ay nit a ngi ciy jaar, nga tekki sa bët. Ñii di dee, ñii di réussir, ñii di dee, ñii di réussir.
Waaw.
Foofu laa ni yaa ngi jël risque boo xam ni soo ca dee xaru nga. Parce que xam nga ni am na yoon bu baax. Déglu rek, déglul.
Yaakaar leen ko yóbbu.
Xam nga ni am na yoon bu baax, am na yoon bu ñuy jaaree kayit.
Yoon boobu boo amul moyen Foo jaar fa?
Waaye déglu ma. De moom laa lay wax. Lépp loo gis am nga yoon bu baax, am nga yoon bu lay jaay kayit, am nga yoon boo xam ni boo fa teg, boo fa utee kayitu leer, di nga dem ci jàmm, egg ci jàmm ak salaam.
Lii mooy lii lañ daan dund, lii
Yow yoon boobu pour nga am rendez-vous rek, tout à fait un problème.
Man samay jabar ma jigéen yaa ngi may perturbé. Ma jigéen yow Ma jigéen ñëw nga, mais sa ñëw gi yaa ngi ñuy perturbé.
Ñu respecté waaye gis nga ma jigéen. Mënoo fa dugg par Dëkk jàmbur mënoo fa dugg par force.
Mais pourquoi nga am rendez-vous rek problème la léegi da ngay
Léegi may la ma tëj rek.
Dëkku jàmbur.
Waaw, may leen oustaz
May la ma tëj.
Dëkku jàmbur mënoo fa dugg par force. Yow tey Yow tey ma jigéen, yow tey sa kër nit mënu faa dugg par force.
Mooy bu leen xuloo.
Sa kër nit mënu faa dugg par force.
Dama ne.
Bu fekkee dafa bu fekkee sa kër nit mënu faa dugg par force, waa Parcelle maa leen di wax, ku am Amul foo fanaan, dama fanaan kër ma jigéen, ndax bu ñëwee dina fat ñëpp.
Ma jigéen bu ñu sonal. Ma jigéen Dama ni la.
Réewu jàmbur mënoo fa dugg par force.
Dama ni la.
Dafa am ay charte ñu def ci nga war a jaar.
Waa léegi, mais waa léegi.
Non, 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 loolu kenn du d'accord ak yow.
Waaw.
Ko voie boobu.
Voie normale, voie bu légal mooy dem demander visa.
Sama rakk ji, may
Voie bu légal mooy dem demander visa. Bu la may visa nga dem sa réew.
May leen ma, s'il vous plaît.
Sa kër ku fa bëgg a ñëw da lay tàggu.
May leen ma, s'il vous plaît.
Waa léegi.
Tàggul, bu ñëwee du fa dugg. Munoo ñeg sa kër.
Modou, s'il vous plaît.
Modou.
Tubaab yi ñeg seen réew.
Modou, s'il vous plaît.
Loolu ma koy bàyyi.
Modou.
Modou, s'il vous plaît. Modou, s'il vous plaît.
Bul ciblé, bàyyi ñu dem, bàyyi ñu dem.
Déedéet, déedéet. Sama rakk ji naqari na ma. May leen ma, ngeen sama rakk ji naqari na ma, ma ànd naa ko benn côté.
Tëj ko ba mu neex la.
Non, non, non.
Non, réewu jàmm nañ ko tijji, ku mu neex nga dem.
Non, eh, waxuma la loolu.
Loolu nga wax.
Non, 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 non. Déedéet, déedéet, déedéet.
Par les voies normales. Voie normale, bu ñu amul visa ñu toog ci réew mi. Bañ a jël gaal yi wala di jaar feneen.
Modou,
ñu dem Nicaragua sax d'accord naa ndax ñu jël avion dem, mais ñu jël gaal yi.
Déedéet.
Amuñu benn raison pour jël gaal gi.
Modou,
Amuñu benn raison.
Gaa.
Oustaz dafa ne.
Waaw.
Yoon boobu mënuñu ne diw day xaru. Ma ne ko oustaz, yow yaa ko taxawoon.
Yaa ko
Waa déglu ma.
Leeral naa li ma waxoon.
Mu daal di Léegi ab waa d'accord.
Waaw, day leer de. Waaw.
Léegi le fait que
Li ma waxoon dellu ma ci ginnaaw, tey laa ko gën a wax.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, ngir Yàlla dimbali ma rek. Dinaa daaneel.
Merci.
Dinaa daan. Waaw, ma ne ko.
Merci. Boo jaaree ci yoon bi lay rey, da ngaa xaru. Loolu laa waxoon. Ça fait 3 ans. Moom laa waxaat tey jii.
Oustaz, kii ne il faut ñu am voie yu légal. Ma ne ko voie yu légal yooyu de, léegi pour nga am fa rendez-vous sax, c'est tout à fait un problème. Da lay jaral nga fay, mais waxuma la ne dañoo war a ubbi. Non, da ngay wax li ma wax.
Eh, wuy ma, may leen ma. Modou.
Sénégal moomuñ àdduna bi.
Waaw, Modou.
Dëkk dëkk ko suñu morom.
Waxal li ma la wax.
May leen wax oustaz bu yeggali.
Ma jigéen, heure bi.
Y a des règles ñu teg.
Benn baat laa sax.
Yow laay ñëw jox.
Jeex na sax.
Déedéet, wuy ma.
Xoolal.
Dafa am éclaircissement may.
Bambi, Bambi.
Modou, benn côté ànd naa ak maa jigéen parce que Sénégal fii Waa, xaar ma wax.
Maa ànd ma jigéen man.
Wax sax ne man xaar laa wax.
Jàmbur mënoo faa dugg
Bëggoon naa ci leeral mais.
Waaw.
Non, ma jigéen bàyyiwul kenn mu wax, loolu mooy dëgg, ma jigéen bàyyiwul kenn mu wax.
Déedéet,
Parce que ma jigéen ay idée boppam la yore, nit ñi am seen i idée. Dafay wax xalaatam, nit ñi wax seen xalaat bañ leen dagg.
Léegi foofu.
Loolu mooy, mais mënul toog moom bu waxee ba pare ñëpp bàyyi ko mu wax. Bu keneen di wax, ma jigéen dugg bu ko dagg.
Mooy Assane numéro 2.
Waaw, mais non, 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 Assane sax dafa noppi maanaam.
Waaw, Assane rek la.
Non, non, ma jigéen loolu moom daf koy war a bàyyi.
Gaa.
Mais ma
Voilà, lu ko may bu ñëwaatee fii vendredi moom du wax.
Une minute, une minute.
Donc léegi temps bi
Oustaz moom temps bàyyi ko mu wax.
Waaw, loolu la xool, joxoon nga ma parole, daaneel ko ma nag.
Waaw, mais
beneen waa.
Man li ma ci wax c'est simple.
Beneen vendredi waaw.
Waaw.
Une minute waaw. Tu as une minute waay.
Temps bi jeex na moo tax.
Wala boog waaw, temps bi jeex. Li ma ci wax daal non, c'est que man damay wax boobu ba tey li ngeen tënk am na solo ci émission yi, léegi li nga wax, mais damay wax rek mu leer.
Une minute moo des. Waaw.
Dama ni sama position démb mooy bu tey. Dama ni ku jaar ci yoonu risque ba di fu nit ñi di dee, boo dee da ngaa xaru. Dañu ma ci mani ku jël waaw, ma ñëw.
Raison.
Ma ñëw, ki nga xam ne dafa engagé dem di wuti jaamu Yàlla, di wuti li mu am, kooku xaruwul.
D'accord.
Yaa ngi dégg, loolu leer na ma jigéen.
Jeex na, waaw.
Waa léegi may ma tëj.
Beneen bi ma wax ni nañu jaar voie normale.
Temps bi jeex na, xoolal.
Waaw.
Dimbali ma, temps bi jeex na.
Léegi temps bi jeex na oustaz, bii di nga ko continuer, bii di ñëw.